Xóot daal di koy suul ne Sénégalais yi, bu dee kii ngeen yaakaaroon, daw leen tëddi lagg leen. Fii moom ay élection moo fi amul. 25 février, manifestation am diggante pro Macky Sall yeeg F24. Abdou Karim Fofana naan déet, mooy yéen dialogue bi mën na koo bañ a jari. Président Macky Sall mën naa jàpp dat. Tribune yéen a kaay naan kon dama ni la coow li nag fii la nu jëm, ak lu coow li bari bari, jàpp leen ni fii la nu jëm. Ña ngay waxtaan ngir dialogue ngir wutub dat, waaye processus bi ci boppam la ñuy tàmbaliwaat à zéro boo moytuwul. Mame Boye Diao naan fi mu ne président Macky Sall, ña nga xam ne jàpp nañ leen, jàpp seeni tur ne ñoo war a bokk ci élection présidentielle bi, ñooñ dong la war a woo ci dialogue. Yéen kaay bi dee média bi naan kon xanaa doo dégg Mame Boye, fi mbir yi toll ak lii xeeñ mooy boo moytul dañuy seeyalaat carte gi, tasaat ko nag, daal di commencé waat processus bi à zéro, ndax présidentielle boo xam ne acteurs yi nga xam ne ñoo ci ëpp solo war koo jouer, bu doonu film ñooy acteur principal, ñii la ñu jël daal di écarté ci wot gi. Yéen élection boobee ngeen bëgg ne nan ca dem ak acteurs yi nga xam ne daanaka yu ñàkk pexe la. Léegi ña nga xam ne ay acteur majeur lañ ci mbir mi def nan. Tribune yéen kaay naan kon xam ngeen wax ji mooy mbir mi boo moytul dees na ko seeyalaat, tàmbaliwaat ko à zéro. Te tey jii ma ni la tey jii FC 25 fas na yéene ne daj Conseil constitutionnel ab demande boo xam ne daf naan koon nañu jàppu dat. Cheikh Yérim Seck ci Tribune yéene kaay naan leen yéen xam ngeen boo moytuwul élection 2024 sax du ngeen ko am ci réew mi. Moom Cheikh Yérim naan leen président Macky Sall day fa mu taxaw a dëgër wala ndax laataa muy dàq élection présidentielle bi daal dinay waxtaan ak Karim Meïssa Wade, waaye Sall waxtaan na ci ak Ousmane Sonko ba nuppi. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan li tax wuy jiw ma, ndax nag lii daanaka naxee mbaay la, sëlmal sénégalais yi la. Dialogue bi daal dinañ koy door ci Assemblée nationale, waaye ay ndaw yoo xam ne ñu ngi leen di yónni ñuy wax ak ñenn ñi. Gëm sa bopp ma ni la du doon bayub saraxub kenn, te du sëgg ñuy jaar ci ndoddam ngir di waxtaan ngir ut ay saafara. Ci 2 minutes pour lire l'essentiel mu fay xamle ni dëgg la ay candidat lan yoo xam ne dañu ne dañu ñoo spolier, caxat-caxatee sunu àq ak yelleef, seppi ñu ci élection yi ci loo xam ne jaarul yoon, waaye nag warta tax nag ñu daal di caxat-caxatee sunu ngor. Dew ñu yàpp lewuñu. Ci 24 heures yéene kaay mu fay xamle ni moom Sall day bëggul ab dialogue. Xam nga lu mu bëgg? Ab caution. Lii mu daal di def la bëgg kum ca àndal lonk ko mbagg naan nag waxtaan naa ci ñi yeyal la nga xam ne moom la fas yéene ci réew mi. Ca L'Indépendant yéene kaay muy xam ne ni Sall jébbal nga ma invitation, maa la ko baal fayal laaxu. Direct News di ma xamal ne moom Bougane Gueye Dany nee na njàqare, naqar ak fàddu gu metti la ñu daal di def ci démocratie bu réewum Sénégal ak fi mbir yi toll. Le Mandat yéene kaay naan moo taxit nee na demul yeblewul ci dialogue président Macky Sall bi. Ci Critique yéene kaay naan kon dañ koo dippeeb dialogue, waaye daanaka def semblant la. Le Point ak ci naan bu nekkee ni moom Sall daal démocratie réewum Sénégal la bëgg a joyantiwaat, ñoŋal ko ba àdduna wërngal këpp ku ñu gis nawaat nu na def la ko Conseil constitutionnel daal di dëggal. Ci waa Grand Place mu fay xamle ni candidat spoliés yi amul kenn koo xam ne mës na dem ci président Macky Sall ne ko dàqali élection. Ña ca président Macky Sall waxal nag ba dàq gi am nan génn yëy yàbbi. Fi mu ne bu amee kuñ fi mën a wooye ab putschiste day mooma, moom mi nga xam ne 12 at def na ko ci nguur gi. 3 fan ci weeru février mu daal di bokk élection Sénégal daw ak moom, naan ku ci bëgg ñëwal dàq ji ma ñëw toog ak ñun ñu waxtaan. Géy ne ko waxtaanuñu, ñëwuñu, yeblewuñu. Ci 12 at 40,000 milliards jox nan la ko. 33 fan desale sa nguur. Ñuy laam-laamee ban bilan lan la war a defal yow Sall, diggante jàppay adversaire politique di tëj ak dina ci loo xam ne tegoo ko ci benn base juridique boo xam ne dëgër na. Tey ji nag yow Sall def nga la ngay def, gaay di la dàqee fu ne, nga bëgg wéeru nag ci ñenn ñi ngir layal nag li nga def ci bopp réewum Sénégal. Gëm sa bopp demul, spoliés yi demuñu, sa waxtaan daal diñ ci wéet. 24 heures yéeni kaay naan Déthié Fall nee na dew ma, yëpp lew ma, yónneew ma, dew ma dialogue ak président Macky Sall. Moom Déthié Fall ci Walf Quotidien naan président Macky Sall bëgg-bëggam lenn la de, mooy daal di ñuy xaajale ba maar day taali. Vox Populi mel ni ku naan kon dafa mel ni am na de, ndax 16 ci 19 candidat yi moom nee ñu demuñu. Léegi président Macky Sall tey buy dialogue ku muy waxtaanal? Déthié naan kon xanaa du ngeen dégg président Macky Sall bëgg-bëggam du dialogue, waaye xaajale ñu, te képp koo xam ne dem nga wuy ji dialogue bee bokk nga ci ñi sabab coup d'état institutionnel bi am ci réew mi. Yéene kaay bi naan kon moom président Macky Sall fi mu ne daal dinay xaajale spoliés yi, xaajale na société civile, xaajale na candidat yi nga xam ne sax daal dinañ leen di daganal. Ndax fi mu ne boo demee ci spoliés yi, Bougane Gueye Dany nee na dialoguma, docteur Abdourahmane Diouf nee na dialoguma, Mary Teuw Niane nee na dialoguma, Mimi Touré demul, docteur Babacar Diop demul. Bés bi Le Jour naan kon moom président Macky Sall ngay woote FC 25 talal ko loxo naan ko bàyyi bàyyi ñëwuñu. Yéene kaay bi naan kon moo tax président Macky Sall ñoom Moustapha Niasse ak ñoom Mahammed Boun Abdallah Dionne lay dialogueel. L'Observateur naan kon dialogue bu doy waar. Critique yéene kaay naan ko déet, waxtaan kay, ndax waa kangam ci boppam la président Macky Sall nar a dialogueel. L'Observateur naan kon tendance bi réew mi jël baaxul, te président Macky Sall à tout moment mën na jokkoog waa Conseil constitutionnel, te bu jokkoog ñoom dee aw dat mënees na koo jàpp ci anam woo xam ne Loxo dana dar gémmiñ. Lee fa yéene kaay naan kon fi mu ne naxee mbaay képp kott moo am ca jam ñaajo. Sud Quotidien naan kon ca cappaandaw ga ab amnistie day la ñu bëgg teg ci ndodduk Sénégalais yi, amnistie goo xam ne ak baale la. Thierno Alassane Sall naan fi mu ne moom président Macky Sall ay ñoñam ñu yor ay dossier la bëgg yoon wu mu leen jaarale baal leen. Libération yéene kaay naan man tey amnistie bàjjo bi, waaye tam dialogue bi bàjjo bi daal dinay xaajale. Bougane Gueye Dany nga naan dialogueew ma, ndax président Macky Sall ñi mu bëgg dialogueel ma ngi leen di dialogueel lu mu layal la bëgg. Docteur Abdourahmane Diouf naan gàccee ma jàpp. Jibi Gueye, chef protocole bu Ousmane Sonko, naan jokkoo amul diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Imam Dramé ñu koy xas ba maar day taali ci dialogue bi, mu ne Pastef na ko wuy ji. Ousseynou Li bokk ci cabinet Ousmane Sonko naan président Macky Sall tëgg élection laataa 2 fan wala gannaaw 2 fan ci weeru avril la ci yem. En tout cas dañoo war a wuy ji laataa nag ñu doon ñi nga xam ne dañuy wéy di ñàkk, ndax ña ñuy lànkloo ñëpp seen bëgg-bëgg mooy leen Ousmane Sonko bañ a génn kaso. L'Enquête naan Khalifa Ababacar Sall boobu ma ngay layal ñaari nationalité am, naan benn laa am. Direct News naan kon Khalifa Ababacar Sall wan nu décret bi. Abdoul Mbaye wane na décret, wan ñu décret lu ko mooy procureur daal di lay def la mu def Rose Wardini. Aji Mergane Kanouté ak professeur Moussa Baldé ci Turbine yéen kaay naan leen wuy ji leen, ndax jafe-jafe goo xam ne mës na am ci àdduna wërngal këpp ci table lañu ko réglé. Yéen kaay des média bi naan man pàccub APR daal dinay taxawal beneen mouvement, muy Mouvement des femmes de l'APR Macky dans nos veines. Ni ki démb daal dinañ koy taxawal, ne acteur politique yi wuy ji leen. Présidente ba madame Badiane feggoo ci ak Thérèse Faye ak ñemu àndal ne woddu nañu ba dëgër bépp attaque boo xam ne dalati na ci président Macky Sall day jaar ci ñoom ba nuppi, ndax nag ay jamono ngi nii ñenn ñoo xam ne dañuy def semblant ànd ak ñoom, ña nga ànd ak ñeneen di xeex président Macky Sall ci suuf, di gor ay tànkam moom président Macky Sall. Waa Macky dans nos veines naan du am tey, du am ëllëg. Mame Diarra Diouf, responsable APR, directrice des loisirs, ci Libération yéene kaay ne coow la, coow la, dañ koo sippi waat Mame Mbaye Niang ci kàddu yi nga xam ne yëkki woon na ko dal ci kaw ñenn ñi. Mame Diarra naan daanaka artu.